Rahmaani rahiim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadi lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin. Ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool te mën ko wér. Ni ki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, suñu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal suñu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbacké borom makaarimal axlaax, suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ko wér. Di ñaanal bu baax a baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Di ki noonu di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadi lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mamadou Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te man ko wér. Ni ki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal baax sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek, Yàlla na Yàlla defal leen seen ak bëgg ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaara bu baax Sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam. Ni ki noonu di siyaara bu baax Sëriñ Abdoulahi Diop, ndongo ndongo yi sunu jëwriñ, moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam. Waaye di siyaare it Sëriñ Alaaji Fay, moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaare bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, di ko tàmbalee ci équipe matinale bi nga xam ne ñooy ubbi jotaay bi saa su nekk, ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Ñi ki noonu di siyaare bu baax a baax soxna Ndeye Maguette Fall moom Serigne Modou Fallou Fall, Mi ci xiin yi, waaye di siyaare it waa jërëjëf Bamba, sëñ Bàcc Masamba, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare it waa Salimto, di ko tàmbalee ci sëñ Moussa Niang, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare sëriñ Moustapha Dieng, borom xam-xam mi ànd ak ñoom sëñ Maam Cheikh Dallu donga yi, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare it soxna Cabandoo yi moom sëriñ Abdul Karim Mbàkke, seen jigéen. Waaye di beral siyaar nag bu baax waa xidmatu Cheikhul Xadim, di ko tàmbalee ci sëriñ Maxtar Ngom sopp na bi mi nga xam ni bis ni tey talaata ju jot bu ñu ko Yàlla fekkaloowee moom la ñuy àndal. Waaye di siyaare sëñ Cheikh Sey Asiru, di siyaare itam sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan mi nga xam ni altine bu jot ñooy feggoo fii ci rajo bi, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Waaye di beral siyaar bu baax a baax a baax sëñ Massaer Baye Fall mi nga xam ne moo nekk ak ñun ci technique bi, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Sëñ Maxtaar, ñoo ngi lay siyaare.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وأصناه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وزكي لبي وافتحا لي ربي فتحا مبينا لا يرى لمثلها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sëriñ Seex.
Mbacke.
Maa ngi lay delloo nuyoo, di la delloo ziar, sëriñ Seex Seck ñàkk sikk.
Jërëjëf moom.
Moom Cheikh Abdoulahi al Karim, moom Cheikh Mamadou Fadal.
Ah, tubarkalla.
Maa ngi lay ziare baax, di jëwriñ soxna Maymunatu bintu Cheikh Abdoul Karim Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal.
Loolu yi la Yàlla dogal de.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziare.
Jërëjëf.
Maa ngi lay delloo ziare bu baax, sama rak, sama xarit. Waaye nag di jaar ci yow di ziare sama jëmmi bopp, sama xarit bopp, sama waayu bopp, muy Serigne Malick Seck xasida.
Ah, ndeysaan.
Moom Cheikh Abdoul Karim Mbacke Fadilou. Waaye di nuyu tamit, di ziar bu baax ustaazul kabir, aalimul kabir, di nit ku baax, ku bari xam-xam te seet la ko lool, macha Allah. Muy Serigne Mouhamadul Moustapha Dieng mii ma jàkkaarloo tey ci studio bi. Muy sama xarit lool, ñu bokk dëkk Guédiawaye, muy borom xam-xam bu mar boo xam ñëpp rafetlu xam-xamam.
Dëgg la.
Waaye mu am jikko ju rëy joo xam ne cadre xam-xam di ko doore, di ko valoriser. Loolu mooy modeste. Nit ku woyof la lool lool lool. Kon mu ngi koy ziare bu baax, di ko jox wàccuwaay moom itam.
Ndeysaan.
Waaye di nuyu bu baax kilifa gi nga xam ne moo ne ci barab bi jiite ko, muy si Abdoulaye Diop, ndongo dallu ndongo yi.
Waaw, wala ndongol ndongo yi rek.
Ndongol ndongo yi.
Fii daa am dàllu ndongo yi, am ndongol ndongo yi.
Kon ndongol ndongo yi la.
Sëñ maam Cheikh mooy dàllu ndongo yi.
D'accord.
Waaye nag ñoom ñëpp dañoo bëgg nax nit ñi rek. Sëñ Ablaye moom xam naa ni.
Xam nga ndongol ndongo yi moom. Xam nga loolu moom, xam nga faral su
Man sëñ Ablaye xaw ma fu mu inspiré maanaam tur wi rek.
Waaye Xam nga nooy defa.
Daa garaaw de. Ah.
Du mooy ndongol ndongo yi.
Waaw.
Doonalu ndongom rek.
Jeex na kon, maay ndongo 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 yi. Sëñ Ablaye, yaa ngi dégg.
Ndongo yi.
Waaw.
Ndongo yi, ndongo yi, ndongo yi.
Waaw, léegi yow mi ndongo ndongo yi, maay sa ndongo.
Ndongo Jox wàccuwaay bu baax, nit ku baax la.
Ndeysaan.
Nit ku bëggal ma la jox cër cër.
Ndeysaan.
Suñu ñëw fii tey di tàmbali émission, noo ngi sant suñu borom.
Ndeysaan.
Di nuyu nag ak a ziar kilifa gu mag gi, Alaaji Sëriñ Mbakkiyu Fay.
Ndeysaan.
Mi nga xam ni mooy yor baatu Sëriñ Touba fii ci Ndakaaru, mooy sunu Sëriñ Touba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax borom xam-xam yëpp maase nañ ci wax ni ar rasulu inda xadril mursal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Toujours ku ñu yónni.
Ndawal.
Ndawal, ndaw lu nekk doolee kër yónni nga yàlla.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Saa bu sëñ bi ñëwee Dakar nu murid doon ñu, waaye bu sëñ bi demee Touba mu ne Dakar nag di sëñ Touba.
Sëñ Tuubaa.
Loolu dogal yàlla ndax day doon ak kàddoom. Te loolu dinaa ci wax beneen yoon incha allah ba nu xam kàddu lu muy doon.
Micro bi.
Noo ngi nuyu ba auditeurs yi nga xam ne ak auditrices yi nga xam ne noo ngi beral seen waxtu ak seen jot di ko déglu Océan FM.
Dëgg la.
98.7. Ànd ak yéen ci émission bu rëy bi nga xam mooy Xidmatul Xadim.
Ndeysaan.
Xidmatul Xadim nag dara gënu ko kawe.
Waaw, Xidmatul
Xidmatul Xadim.
Ah, Xidmatu Seexul Xadim nag. Na nga xam ne Seexul Xadim mooy xelul Xadim.
Mooy xelul Xadim, waaw.
Ndax moom moo ko wax, moo ne mulkul alil Baaqil Xadim jaalani asnal Xadim.
Baaqil Xadim.
Waaw.
Waxtaan tàmbale ko waxtaan bi nuyoo.
Kon moom.
Ay bañ nga teel maa daaneel.
Waaw, damay nuyoo rek. Moo tax auditrices yi nga xam ne dañoo jël seen jot, xam nga déglu rajo jot la.
Dëgg la.
Jot la, waaw.
Waaye jaamu yàlla la, ndax déglu borom xam-xam jaamu yàlla.
Jaamu yàlla.
Classe Sëñ Moustapha.
Da ngaa baax rek.
Boo leen dee déglu, suñu borom da lay defal ndimbal. Nasratun ila al aalimi xayrun min alfu aabidin.
Ndeysaan.
Nee na wala alfu ibadatin.
Alfu ibadati, waaw, ibadati, waaw.
Alfu ibadatin, waaw, dégg nga, nee na ne jàkk borom xam-xam.
Borom xam-xam, waaw.
Xool ko xoolub cofeel bi ngir xam-xam ba.
Waaw.
Moo gën nga jaamu junniy jaam.
Junniy jaam, waaw.
Yu yàlla nangu. Kon jot la, waaye jaamu yàlla la, du jot jaamu ci ne.
Dëgg la.
Ndax déglu gi ngay déglu xam-xam, su fekkee ngay borom xam-xam, muraajaa la ci borom xam-xam.
Waaw, loolu dëgg la, waaw.
Bu fekkee amoo xam-xam, da nga ciy xamee. Bu fekkee kii wax sax da nga ko sut ci xam-xam, kon da nga xam ne kii.
Al madaarisu xabla al masajid.
Waaw, mu ngoog. Kon moo ngi nuyu bu baax auditeurs yi ak auditrices yi.
Ndeysaan.
Waaye ci di leen ñaanal.
Macha allah, jërëjëf sëñ Makhtar ci nuyoo bu matale boobu. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay siyaare.
Waaw, ñoo ngi lay delloo ziar, sëñ Cheikh.
Añ nga?
Di ziar.
Añ nga?
Waaw, tey moom. Moom añ naa moom, tey moom ceebu Ndawal laa añee tey.
Añ nga? Moom nga añee?
Waaw.
Def nga sieste?
Waaw, sieste naa tuuti.
Alhamdulilah, kon nuyoo moom sëñ Makhtar ndax xam nga fii daal moom dañ koo xam fii nag bu añut nelawut munoo wax ba mu wax benn baat. Sëñ Ablaye mi léegi moom faaw day añ nelaw benn 15 minute doo ko mën a ñëw nag waxtaan.
Waxtaan.
Baa xam ne li mu wax sunna la.
Ah, xaw ma sunna la am waaye imposé nañu ko ba fi ne nii faaw loolu lay am bis bu sa yàlla sàkk. Moom dana añ te mooy taamu li muy añee, dégg nga, nee na añ na ceebu ndawal nga wax.
Waaw.
Waaw, nelaw tuuti.
Ndaw sieste tuuti nag, waaw.
Xam nga Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu ne:
Soo nii. Sallallahu alayhi wa sallam.
Taxadda taxadda
Waaw.
Taxadda tamadda walaw law tanam taasha tamasha walaw xatawaati.
Dëgg la.
Sunna la.
Ah, kon moom Moom dafa ko sunna.
Sunna la, waaw. Kon dimbale nga ma.
Nuyoo.
Dimbale nga ma, maa ngi ci boobu moom boobu da leen fa jaar rek.
Wuyu, fonk na sunna soosu lool. Yeneen sunna.
Daa mel ni wax na ci leneen.
Waaw, am na lu mu ci rax. Moom nag daa fexe ba nopp sëñ Ablaye. Fi mu ne koo poñe nag. Ah, Moussa bi moom daa poñe sëñ Ablaye rek. Daa xam fi mu ko jaar moom. Bisimilah, nuyoo.
Waaw, dafa baax, loolu yëpp du dara. Ah, teraanga la.
Ndeysaan.
Ah, teraanga gu may defal la rek, ndax dafa baax. Xam nga Ablaye, générosité am foo ko natt, maanaam àgg na fa moom daanaka soo ko xoolee sax booy ñëw da ngay sawar.
Waaw, dëgg la.
Ndax li tax ngay sawar mooy saa boo ñëwee ak boo indi woon stress sax, soo jàkkaarloo moom da ngay sawar, ndax wax dëgg yàlla ni mu lay accueillir.
Ci mënoon na tëj ay buntam nag ne yéen liggéey rek laa séq ak yéen. Waaw, bu ko defoon tamit duñ ko sikk. Waaye boo xoolee ni mu maanaam moom daal générosité mu fu mu àgg kenn àggu fa. Moom ja moom wax dëgg Yàlla day wàcc ba tolloog ñun. Loolu moom moo ñuy motiver nag ba léeg-léeg booy ñëw sax di liggéey si boo doonte yoroo dara sax, yow da ngay jàpp ne jeexaloo dara. Waaw, moom noonu la mel. Waaw, kon ñoo ngi koy ñaanal, dina ñaanal nag di ziar baax suñu kilifa, suñu lépp di sëñ Muntaxa Mbàkke. Di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te yàggal taxawaayam ba naal gi mu fas yéene liggéeyal maamam bu tedd ga di Xaadimu Rasuul, suñu def borom defal ko ci lu kowe njortam. Te muy bil Mustafa li banal xuddusu madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabat. Muy ñaan ngoo xam ne Xaadimu Rasuul moo ko ñaanoon boromam ne ko nag ma may li ñuy tuddee madrasa. Madrasa nag buñ ko waxee muy établissement. Mooy jànguwaay woo xam ne bés bu taxawee biha yazulul aza dana fi jële lor, wal jahlu ak réer, wal kabat ak coono. Te bés bu fi réer jógee lor jóge fi, coono jóge fi. Kon Mbàkke Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Di la ziar sëñ Cheikh, di ziar kilifa yi ñëpp rek, barke Xaadimu Rasuul, jërëjëf. Di ziar bu baax nag sëñ Muxtaar. Sëñ Muxtaar, ñoo ngi lay ziare. Ni mu ko waxee rek, moom day borom xam-xam. Waaye day ku modeste tamit, ni mu ko waxee mbir mi ci moom lay dellu. Ndax dafa modeste te wax dëgg Yàlla nit ku baax la, nit ku fonk xam-xam la. Kon sëñ Muxtaar, ñoo ngi lay ziare nag, di la dalal nag ci barab bi. Di la ñaanal Yàlla defal la fi tawfiix ak li ngay séentu yëpp suñu borom defal la ko.
Amiin.
Barke Xaadimu Rasuul.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Moustapha ci nuyoo bu matale boobu nga xam ni nuyoo nga ko. Waaye sëñ Mokhtar, bala ñuy sori, xam naa lii sax moom sëñ Abdoulaye may dégg danañ ma ko may. Sëñ Abdou Karim sama sëriñ dafa woote ay tool le 30. Samedi bii di ñëw.
Waaw.
Te xam nga nun murit ndigal rek la ñuy wéyee. Yàlla dogal tool yi di Touba Bogo, sëriñ bi woote ko. Xam naa fan yi sax ku dugg ci internet beeg fépp di nga gis woote bi. Yàlla dogal na le 30 bii lay doon, muy samedi bii di ñëw incha Allah. Ku ko Yàlla mën loo rek, oto yi ñu ngi déparé àjjuma ca PA yi ak fu bari ci Ndakaaru. Waaye ku ñëw fee rek incha Allah Touba tam buntu ko Sëñ Abdou Karim am na fa oto yu départ. Bu ko defee loolu moom ñoo ngi koy tuubee di ko jàllale ci mboolem ñi nga xam ni ñoo ngi ñuy déglu. Ku Yàlla mën loo nga mën caa ñëw rek incha Allah, ñoo ngi la ci woo muy samedi le 30. Di siyaar bu baax sama jigéen ju baax soxna Ndeye Sadio, moom it seen bis boobu ñuy def muy bisu xasaayid bi ñuy amal le 6 janvier fële ca ci Daliñ Sow. Sëñ Maxtaar, Yàlla dogal mu am thème boo xam ni indil nga ñu ko, ñu war koo teg ci taabal ji barkeeloo ko, muy sëñ Touba ak xam-xam. Di thème boo xam ne xam naa ni tey moom yaa sëñ Moussa bu ngeen ko pelloowee xol dana mën a sedd, ndax sëñ Touba moom li may wax saa su nekk ni naan wuy dolli mar la. Kon bu fekkee Yàlla dafa dogal nga indil ñu ko, bëgg ñu ko tegal fii ci taabal ji, duñ def lu dul déglu la rek ak di taataan fas yéen cee barkeelu incha Allah. Kon bismillah.
Jërëjëf sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk. Jërëjëf sëriñ Mouhamadul Moustapha Dieng. Waaye noo ngi nuyuwaat bu baax, di ziyaaraat bu baax, di ñaanalaat bu baax suñu xalifa général, muy fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Noo ngi koy ñaanal bu baax. Fu waaye nekk ci taalibe bi rek moom nga fa nekkal.
Dëgg la.
Ndax moonu nekkal fépp. Di ziyaare xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin wal Muridaat. Di beral cant ak nuyoo ak yeesal pas-pas ci suñu buntu ci Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, muy sëriñ Cheikh Mbacke mi sëñ Dan Marema Daam, nu ànd ak doomam si Mahmoudane, muy suñu jëriñ di suñu sëriñ ci liggéey bi. Di ko ñaanal moo koy rakkam ak i magam yëpp, Yàlla defal leen jàmm. Moom it incha Allah tool yi nga xam ne nii mooy daara jëm bàyyam santoon ci kër gi Bambey ci kër Samba Kane.
Waaw.
La 30 incha Allahu la fay woote bisu daara ja.
Incha Allah.
Ngir lu dundal daara ja.
Ak sax.
Sëñ Seex.
Mbacke.
Sëriñ Touba ak xam-xam.
Ndeysaan.
Sëriñ Touba ak xam-xam tam la bu nu bëgg a waxtaanee. Waaye tam la boo xam lépp da cee nekk.
Ndeysaan.
Boo nee Serigne Touba ak xam-xam, yaa ngi wax loo xam borom xam-xam yëpp ubbi ko nañ di la déglu.
Ndeysaan.
Kon noo ngi dog ngànt ci bépp fóoree xam-xam yoo xam ne sunu niveau xam-xam néew na fi yow.
Ndeysaan.
Waaye di dog ngànt ci képp koo xam ne donte aw araf nga xamee ci noonu, nu ñaan mu barkeel.
Ndeysaan.
Te jariñ la.
Dëgg la.
Serigne Touba ak xam-xam lu jafe la.
Lu jafe la, dëgg la.
Lu jafe firi la. Ndax moom moo ni feggu yi nga xam ne ci la ñuy xamee xam-xam moom jéggi na ko.
Jéggi na ko.
Moom sëriñ bi.
Waaw, dafa wax ne xafistu maa sinat ani dafatiri.
Fala takun.
Fala takun an xidmati fatiri.
bi
Ki wax loolu ni man wattu naa lu nekkul ci fegg yi walif ay segg ay feggu. Kon lépp loo xam ne ni nos naa ko teg ko boo ko weddi, boo xamee gëmal, boo xamul maandul.
Maandu, dëgg la.
Kon soo dee waxtaanee Serigne Touba ak xam-xam, ñun dañuy andi niveau bi gën a suufee ci noonu. Nga xam ne mooy suñu niveau yi ñu andi. Su ko defee noo xam ne borom niveau bu néew rek mooy wax.
Ndeysaan.
Loo ci dégg mu mën laa jariñ.
Dëgg la.
Waaye nag lu góorgóorlu tamit nag ba doge aw lay ci wax ni ko sëñ bi waxee.
Waxee, Bañ ko yokk daal, bañ ko wàññi.
ci li mu wax. Am na ay intervention yu bari yu mu def ci xam-xam, yoo xam ne boo ca yemee, kiy déglu bëgg xam-xam, bëgg a xam, dina xam ne waxal nga ko dara.
Ndeysaan.
Loolu nag dañ ci andi dara. Xam-xam nag lu kawe la.
Ndeysaan.
Baatu xam dafa riche.
Dafa riche, dëgg la.
Xam. Moustapha, nga ni Mbàkke, ma ne ndax xam nga Seex Sekk? Nga ne xam naa ko. Am nga xam ci Seex.
Am naa lu ma xam ci moom.
Waaye su ma la waxee sama doomi bàjjen ji nekk Xombol, ndax xam nga góor a bàyyi? Yow xamoo góor a bàyyi.
Xaw ma ko.
Waaw, xam ko.
Dëgg la.
Loolu de leer moom.
Waaw, loolu mooy xam.
Mooy xam, dëgg la.
Léegi nag xam ci boppam, nooy def ba xam-xam. Loolu mooy xam-xam.
Xam-xam, dëgg la.
Ba xam-xam.
Waaw.
Man ñi nag olof doy na waar.
Xam-xama ngoog lu sew la.
Waaw, lu sew la.
Waaw, mu ngoog. Xamoo xam, loolu mooy xam-xam.
Dëgg la.
Xam lu ko xam day yokk xam, xam lu xamut day tax a xam. Loolu la may Loolu la bay suñu maam sa Samba Diarra Mbaye Abdou Karim.
Dëgg la.
Waaw, ndeysaan. C'est të të të.
Waaw, léegi nag xam-xam mu ngi noonu ci simplicité bi rek.
Dëgg la, waaw.
Waaye al ilmu nag muy xam-xam bi nga xam ne nit daf ko war a root duy ko, ndax mu mën a am matériel bu mu mën a doon, mu am stabilité bi koy def nit ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Mën a doon xalifatu lay fi ardi.
Ardi, dëgg la.
Mën a am insaaniyatul kaamil.
Kaamil, dëgg la.
Mën a def mission bi tax Yàlla wàcce ko ci kaw suuf. Loolu ci xam-xam la feeñ.
Dëgg la.
Xam-xam, dañ ci ñam tuuti, benn ay ba ñaar rek ba ñett.
Dëgg la.
Ñu joxoñ xam-xam, andi ci ay addis, ndax loolu mooy xam-xam.
Dëgg la.
Doog a ñëw nag ci intervention yi sëriñ bi.
Dëgg la.
Xam nga li ñu jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko sallallahu alayhi wa sallam mooy aadama la Yàlla jëkk a bind. Xam-xam ci mbindeef.
Waaw.
Maanaam ci doomu aadama muy bàyyi ñëpp.
Ndeysaan.
Waaye moom fadlul aalama ak fadlul aadama alal malaikati lu ko feeñal, maanaam ngën gi nga xam ne nii moom la Malaaka wala boobu bu leen gënul mu jiitu leen.
La aadama gënee malaaka yi. Mu jiitu leen.
Ba tax ñu ne fas di dooni aadama. Kon loolu xam-xam la.
Tax ñu ne sujjootal leen aadama malaaka yi.
Waaw, muy feeñ ci wa allama al aadama al asmaa
kullaha.
Summa aradahum ala al malaikati fa qaala anbi'uni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqin.
Saadiqin, dëgg, ndeysaan.
Kon wa allama al aadama al asmaa kullaha rek moo def aadama pouvoir boobu. Kon day daal di gis ne kon aadama nekk yoo ci xam-xam la gën a yoon jëkk a feeñ ci àjjana.
Ndeysaan.
Beneen bi mooy xam-xam dafa wàcc pour xamal nit ki.
Dëgg la.
Xalaqa sab'a samaawaati wa mina al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahuma li ta'lamu.
Li ta'lamu.
Kon ndekete yu suñu borom bi mu tënee ci ni ko solo bind asamaan yi juróom-ñaar, bind suuf comme noonu, bind yi ci diggante bi ñu naan mu ne li ta'lamu ngir ngeen xam.
Ngeen xam.
Xam garaaw la. Xam Xam lu doy waar la.
Waaw, garaaw la.
Waaw, loolu tamit aaya bi jox ñu xam-xam la.
Dëgg la.
Beneen bi mooy Inna akramakum inda llaahi atqaakum.
Atqaakum.
Ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla.
Ragal Yàlla.
Yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Waaye innama yaxsha llaahu min ibaadihi ulamaa.
ibaadihi Dëgg la.
Kon ndekete kon pour nga mën a doon ku gën a ragal Yàlla, da ngay xam nag.
Xamay xam, waaw.
Waaw, xam daal mënta ñàkk kon.
Waaw, te xam mën a ñàkk xam. Ñàkk gi mu ñàkk mën a ñàkk am. Loolu moo tax ñu joxoñaat yonent bi ni ko wa allamaka maa lam takun ta'lam.
Taalam.
Parce que wa kaana fadlullaahi alayka azima.
Azima, dëgg la.
Ndegam yonent bi moom bi mu ñëwee xamul, dañ koo xamal.
Mu ko xamal, dëgg la.
Waaw, te biñ ko jikkee wàccee Alxuraan di ko jàngal.
Iqra.
Waaw, nañ ko jëkk a wax. Mais bi mu ne xaw ma lu may jàng ndax baaxuwuma jàng. Ñu jaaral ko fu mu jaaral, dañ ko gëddee di ko waxal luy jàng, dañ ko wax iqra bismi rabbika lazi Xalaqal insaan.
xalaq. Waaw.
Allamal insaan. Loolu laa bëgg a wax. Kon loolu doy na ci tegtal ci xam-xam saraful ilm.
Dëgg la.
Wa karamuhu wa majduhu. Tedd ngay xam-xam ak sellam ak màggaayam. Loolu doy na ci.
Doy na ci.
Ñu yem foofu indi tuuti hadis. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu annahu qaal qaala rasulullahi Wa sallam man salaka tariqan ila al ilmi salaka llaahu bihi tariqan ila al janna.
sallallahu alayhi wa sallam. Laa ilaaha
Képp koo xam ne jóg nga Waaxu jëm ci xam-xam.
ngir wuti xam-xam. Xam-xam.
Waaw.
Ngir wuti xam-xam.
Yàlla xotti la yoonu àjjana.
Waaw, suñu borom xawil la aw ngir
yoonu àjjana.
Mu jëm àjjana.
Ndeysaan.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne wa inna al aalima yastaxfiru lahu man fi samawati wa man fi l ardi hatta al hiitaan fil bahr.
Ca laa ilaaha
Léegi seet ndekete kiy sàkku ci xam-xam.
Waaw.
Borom xam-xam bi.
Waaw.
Ya ñi ci kaw suuf, ñi ci kaw asamaan yi juróom-ñaar dañ koy jéggalul Yàlla.
Jéggul Yàlla.
Jégg bu mu jéggal Yàlla, jéggalal Moustapha Dieng borom xam-xam la.
Allahu akbar.
Jéggalal si Moustapha Dieng dafa am xam-xam.
Seet.
Waa suuf ba ci suuf juróom-ñaar.
Boo jóg di ko wuti.
Naa ay waay, jéggalal si Moustapha Dieng borom xam-xam, Seex jéggalal Seex Seck borom xam-xam la.
Ndeysaan.
Waaw, nee na xataa xiitan fil jëm fil bari ba ci jën yi ci biir géej gi dañ Loolu rek jar na jàng.
Ci lañ koy ñaan.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Loolu rek jar na jàng.
Seet.
Ñu ne ko waa lu ko waral loolu? Mu ne parce que fa innal ulamaa warasatul anbiya.
Waaw.
Ndax ñi Yàlla yónni ci jaam yi, wax dëgg Yàlla, seen ñi leen wuutu, nga xam ne ñooy seen relève.
Waaw.
Ñooñu mooy borom xam-xam yi.
Allahu akbar.
Borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Te ñun ñi bokk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xeetam, Gëm ko Yàlla baaxee ba bokk ci ummata Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun ci xam-xam lañ doone sangub yonent yi jiitu woon.
Ndeysaan.
Sarafun ay may nga goti.
Dëgg la.
Tedd ngay xam-xam nga goti.
Dëgg la.
Ab yonent ni mu toll. Yonent bi ne ulamaa ummati xayrun min anbiyaai bani Israil.
Laa ilaaha illallah.
Loolu dafa doy waar. Nee na sama borom xam yi bokk ci sama xeet, ku ci góorgóorlu ba jàng am xam-xam, yaay gën yonent yi jiitu woon.
Allahu akbar.
Loolu sarful ilm la, tedd ngay xam-xam la. Kon nit da war a fexe ba xam ne li muy war a jëkk a xam mooy na xam.
Ah, xam bala ngaa bala dañ ne sax xam doog a jëf a gënal.
Waaw.
Gën a wóor, dëgg la.
Waaw, moo gën a wóor.
Al ilmu yakun. Wala mooy moom la yakunu bila bi ilmin.
Laa ilaaha illallah.
Xam-xam moom mën na nekk, mais jëf ci xamu mënu ne.
Jëf te xamoo.
Mënu nekk, nit mu xamul mënu ko def.
Dëgg la.
Kenn nan ko jëf ju ne nan ko wax lay jaaree.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Xam-xam xam naa dama ci yemandi foofu, Moustapha def tax di xaat ma xool, ndax moom xam nga damay gunge te moom dama borom xam boo toogee moom doo xaabaabal.
Ndeysaan. Sëñ Moussa.
Waa, xam nga sëñ Muxtaar dafa baax. Xam nga dégg di sànq rek ci biir bureau Ablaye maa ngi koy wax. Maa ngi naan ku dajul coonoy ñàng ab diir ci sa dund, danga daj coonoy réer sa giiru dund.
Moom nag xam nga daa am ruq boo xam ni fa lay waxee muy sëñ Cissé Jinge.
Cissé Jinge, ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Soit yenn saa mu wax yoo xam ne du waxi gone, mag a koy wax.
Bu mag la.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, El Hadj Cissé Jinge moom leneen la woon.
Rahmatullahi alayhi.
Moom beneen mbir la woon. Moom dafa fonkoon xam-xam. Xam nga léegi dangaa wax benn wax ju am solo, soo jàngee Tazawudu Sixaar bi Sëñ Tuubaa di tàqale kii jëf te xamul ak kii jëf te xamul xam.
Xam nga bu mu indee imam aw fii, maa ngi ciy tuub nag ci ki julli ba pare xamul farata yi, xamul sunna yi. Ñu laaj ko ne ko waa yow dañoo bëggoon nga tàqalee ñu lan mooy farata ci lii nga doon def ak lan moo ciy sunna, wala su fekkee dafa jàpp tam ba ta noppi. Ñu laaj ko mu ne ah man de dama ni ma ko jàppe daal mooy damaa gis nit ñi def rek may defandoo ak ñoom. Soo demee sa biir bi Sëñ Tuubaa intervenir dafa wax ne soo xoolee aw fii sax dafa wax, dafa njëkk wax ni nit kooku non seulement njàppam ja nanguwuñ ko, bu dee julli ne jullim ja nanguwuñ ko, waaye tooñ na borom.
Asaba imaam Awf.
Waaw, xam nga bi Sëñ Tuubaa intervenir lu mu wax dafa ni daganul ci képp koo xam ne da ngay muskàllaf ngay jëf benn jëf te doo xam ay àtteem. Kon képp ku réere say farata danga ko fexe gëstu yi. Waaye léegi li ma bëgg wax mooy li Sëñ Tuubaa fonke woon xam-xam lay indi. Xam nga bu demee ba wax ni moom Sëñ Tuubaa nii wa man nahaakum ani taallumin fa huwa xalifatun lainil mujrimi. Képp ku dox sa diggante wuti xam-xam, Sëñ Tuubaa ne na jàppal ni kooku c'est un lieutenant de Satan. Ndax képp ku woote jëmee ci lu dul xam-xam, woote nga jëmee ci li tubaab di tuddee imperfection, te mooy bidaa. Dégg nga wax ji? Ku woote jëmu ci xam-xam, woote nga jëmee ci li tubaab di wax imperfection, te mooy bidaa.
Ah, imperfection mooy bidaa ci olof. ci tubaab.
Mooy bidaa Mooy bidaa ci tubaab. Waaw, dégg nga wax ji?
Maa ngi ko doon xam moom.
Waaw, moo tax xam-xam du mën a ñàkk ci nit ki ci li muy def, maanaam muy laytaayu xam-xam. Waaw, ndax bu laytaayu xam-xam amaana jëf ja maanaam mën naa jaxasoo ak yàqute. Waaw, ndax di jëf ci di ko teg ci ay njort bokkut ak ci jëf nag, maanaam jëf joo xam ne li ngay jëf xam nga ko. Waaw, dëgg dëgg la sëñ Maxtaar.
Dëgg la bu wér.
Waaw, bi sëñ Tuubaa waxee dëkkam bii di Tuubaa, bi muy ñaan Yàlla dafa wax ne suñu borom maa ngi lay ñaan nga def dëkk bi wa maska nijhal maskanal xufraani, defal nañ ko muy ndég dëkkuwaayu jéggal. Waaye xoolal lim ci teg wa rushdi ak jubal, waaye da cee teg ne wal irfaani nag ak xam-xam, waaye wa ridwaan ak ngërëm, defal ma ko muy dëkkuwaayu ngërëm, waaye wa daara ixlaasin, defal ma ko muy dëkkuwaayu sellal, wa sidqin ak dëggal, wal waraax ak sàmm, waaye wa daara sunnatin, defal ma ko muy dëkkuwaayu dundal sunna si yonent bi, waaye wa manjan nag min bidaa, defal ma ko muy muccuwaayu bidaa, defal ma ko muy dëkkuwaay woo xam ne day génne nit ki ci ak lëndëm di ko yóbbu ci ak leer. Kon nga gis ni xam-xam moo lay may nga génn ci, mën a génn ci lëndëm dugg ci leer. Waaw, sëñ Muxtaar, dama lay delloo kàddu gi incha allah.
Macha allah, sëñ Moustapha, loolu nga ci taxlixaat lu am solo la. Nga xam ni moom daanaka yow da ngaa ubbi brèche rek. Moom mu tasaare ko.
Waaw, xam Waaw, xam nga moom day borom xam-xam.
mu ngoog.
Macha allah, jërëjëf sëñ Moustapha. Xam nga xam-xam sëñ Seex.
Mbacke.
Waaw.
Loolu maanaa la.
Waaw, maanaam la, dëgg la.
Maanaa la. Xam nga yonent bi waxaat nañ ci hadiis, xam nga ñëwaguma sax ci sëriñ bi. Dama bëgg a andi hadiis tuuti ci rot rek.
Waaw.
Su ko mujjee ci deuxième partie bi, Sëñ Tuubaa li mu wax ci xam-xam.
Ndeysaan.
Ndax boo ci duggee dootoo jëm feneen.
Dëgg la.
Ñu jëlee ci Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Mu ne jëlee na ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne innahu qaal sa'altu Jibrila alayhi salaam an ashaabil ilm. Fa qaala hum suruju ummatika fi dunya wal axira. Tuuba liman arafahum wal waylu liman ankarahum wa baxadahum.
Ndeysaan.
Dañ jëlee ci karramallahu wajhahu. Hadis nag bu jóge ci Sidina Aliou, nan ko bàyyi xel.
Laa ilaaha illallah.
Ndax moom mooy baabul ilm.
Mooy buntu xam-xam.
Yonent bi nee na ana madinatul ilm wa aliyun baabi.
Baabi.
Mooy sama bunt.
Waaw, man maay capitalu xam-xam, man yonent bi. Waaye sama bunt Mooy sama bunt.
Aliou mooy buntu.
Laa ilaaha illallah.
Kon bu Ali ne jëlee naa ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu bu ñu koy wax kan ko na xam capacité bi wax ban la. Waaw, mu ne da Jibril dafa ñëw ci man, ma laaj ko ni ko waaw, ñan ñooy waa xam-xam? Ñan mooy ñooñu xam-xam? Yàlla moom bi Yàlla yónni ci jaam yi.
Laaj na ko laaj bi garaaw la.
Waaw, moo laaj Jibril lu Yàlla doon yónni ci moom.
Dëgg la.
Mu nettali yonent bi moom rakkam ji nga xam ne nii moo sës ci moom def ko buntu xam-xam.
Ne mu ni ko ñoom moo wax ñooñ xam-xam.
Waaw.
Mu naa mu ne ko ñooy sama làmpi xeet wi. Adduna nag la wax.
Waaw.
Ak alaxira.
Allahu akbar.
Xam nga du jaaxal de.
Waaw, du caaxaan.
Làmp xeet wi.
Laa ilaha.
Hum suruju ummati fi dunya wal axira.
Ci àdduna ak àllaaxira.
Waa ci suruj bi jamoo siraaj la di firi làmp.
Làmp, waaw.
Waa mu ne ñoom ñooy làmpi sama xeet bi àdduna ak alaxira.
Allahu akbar.
Nekk daal di texe ñeel na ku leen xam.
Ah.
Waaw, ku tax ku xam borom xam-xam ca xam-xam ba rek tax nga xam ko texe na la.
Allahu.
Tuubaa liman arafahum. Waaw, way waylu liman ankarahum wa abghadahum. Waaye tuskare dëgg ak alkande ñeel na ku leen bañ ak ku leen weddi.
Kon daal su ma la déggee mooy nit warta bañ borom xam-xam.
Déedéet, borom xam-xam.
Kenn, waaw, borom xam-xam moom.
Kenn du ko bañ.
Allahu akbar.
Borom xam boo koy bañ loo koy bañ.
Waaw, jar naa laaj nag loo koy bañ. Ah, koo xam ni xam-xamam mën nga cee jariñu.
Waaw.
Ndax mën ngaa bañ a xam dara ci say farata, ñëw ci moom mu laabiré la.
Laabiré la, dëgg la.
Kooku jar ta bañ.
Léegi nag bañ borom xam-xam lii yoon ci def ay wàllu ay way lu lekk la.
Ah, tus ko
Tuskare.
Kese.
Allahu akbar. C'est
Ca booy seet en fait bañ borom xam-xam ak naafeq la.
Dëgg la.
Parce que koo xam ne xam-xam lay wax.
Nit ku baax.
Waaw, nga xam ne borom xam-xam la nga bañ ko, da ngaa teguwul ci xam-xam.
Teguwul ci xam-xam, dëgg la.
Ki tege ci xam-xam bëgg xam moom du bañ borom xam-xam.
Déedéet, amul droit bañ ko sax nag.
Professeur bi sax arab bi nee na tuuti mu doon ab yonent.
Dëgg la de.
Ah waaw. Kaada al muallim an yakuna rasulan la wax.
Rasulan, waaw.
Laa ilaaha illallah. Kon xam-xam du caaxaan.
Ah, lii xam-xam du jaaxal.
Waaw, du caaxaan.
Ñu jëlewaat ci Aba Zarrin.
Ay ca.
Abu Zarrin sax saabu bu doy waar la woon boobu itam. Waaw, dafa doon ku sawar ci mbirum yonent bi.
Ndeysaan.
Doon ku jàmbaare. Ba noppi njaxlaf. Gëm yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma nekk benn xisa bu gàtt ci Abu Zarrin pour nga xam kii wax tamit kan la.
Waaw.
Abu Zarrin dafa baatu kun fayakun bii nga xam ne nii matière la bi Yàlla di jëfee lu ko soob.
Waaw.
Di ci bàyyee lu ko soob.
Dëgg la.
Nga xam ne lu am ci kun fayakun suñu borom la amee.
Waaw.
Dëgg la.
Yaa man taqul. Yaa man matee taqul lu kun. Loolu la Sëñ Tuubaa
Waaw.
Waaw.
Li amrin kun yakun.
Waaw.
Yow bi nga xam ne saa boo namee dara ci kun nga koy defee. Loolu Sëñ Tuubaa la ko waxoon. Yaa man matee taqul li amrin kun yakun.
Waaw.
Waaw, loolu ko waxoon, waaw.
Maa la ko wax de, maa la ko wax.
Subhaana man xasa'inuhu bil kaafi wa nuun. Kaaf ak nuun googu kun lay
Mooy kun, waaw. Kaafi
Suñu borom bi yëpp ci kun la ne. Kun fa yakun nag dañu wax ni yonent bi dañ ko musa may. Bi mu jógee ci mu mayaasee tu mayaatu ko kun Sëñ Tuubaa, loolu daa ci dëkkaat beneen émission. Kun fa yakun Sëñ Tuubaa bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Nga xam ginnaaw yonent bi Sëñ Tuubaa lañ ko
Waaw, léegi nag borom xam-xam yi dañ ne gisuñu fenn fu ko yonent bi utilisé kun fa yakun ndax maan xoolal jooju waay rek.
Laa ilaaha illallah.
Ah.
Kooko tëdd ji ko.
Kooko tëdd
Sallallahu alayhi wa sallam. Billaahi.
Tere bi ci gërëm ko. Si côté Bani Haasim. Waaye nee na benn yoon la ko mës a utilisé ci saaba bii la amee Aba Zarr. Daf koy yónni ñu nekk ci difficulté war a xeex. Mu yónni ko lu am importance.
Ci biir xeex.
Di ko xaar, waaw, ba ñëpp taxaw ci Aba Zarr bi mooy tax mu déclenché.
Allahu
Mu dégg lu yëngu ci ginnaaw rek mu ne ko kun Aba Zarr. Fa saasa mu doon Aba Zarr. Bis boobu la ko mës a utilisé moom Aba Zarr moo wax lii may bëgg a wax.
Ay ca bismillah.
Nee na annahu qaal qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an Abi Zarrin radiyallahu anhu innahu qaal yaa Aba Zarrin la an taxdu fa taallama baaban min kitaabillahi taala xayrun laka min an tusalli mi'ata raka. Aba Zarrin, maa ngi lay laaj bi rek. Mu ne ko dañu ànd bi jàng mu teg loxoom ci mbagam ne ko yow Aba Zarrin, mu ne ko xanaa xamuloo nga xam benn xam-xam ci téere sunu borom bii. Mu ne ko mu ëpp doole nga julli 100 rakk.
Allahu akbar.
Xoolal léegi rek Moussa si Moussa bu baax bi borom xam-xam mi ngi yéem gars yi daal jëm 100 rakk léegi nga ko fi. Di ko xamee xam nga borom xam-xam tamit day xalaat Yàlla. Lu am importance da def léegi si Moussa. Boo téye téere bi naan lee am na dégg naa am na koo xam ne du xëy mukk ci jàngul baraax du ci jàngul naaxee ba ko jàng naa mu ne ma ne ñi daal naa fi laa 100 rakk.
Waaw, ndeysaan.
Léegi di ko yéem. Waaye dégg nga yow di wax Aba Zarr yow tontu na la.
Moo gën a
Nee na nga xëy xam benn bunt ci téere Yàlla bi. Moo gën julli 100 rakk yu ñu nangu.
Sëñ Abdoulaye Diop Xabaan.
Waaw.
Toog na fii wax ni Defe naa Sëñ Tuubaa ko wax sax ni ku mokkal alxuraan.
Waaw.
Mu nekk sa dënn.
Waaw.
Mu ne mbedd moo jaar rek, ku fa jaar suñu borom jéggal la.
Waaw, loolu leen na xaalis alxuraan leneen la.
Laa ilaaha illallaah.
Loolu tam beneen tam dinaa la wax.
Waaw.
Ci xaalis.
Waaw, xam nga sëñ, waaye nag dégg gi beneen mbir la. Jàng alxuraan am nga solo.
Waaw.
Mais dégg gi gën a yéeme.
Dégg gi alxuraan.
Wa ayatan waahidatan
tadabbirat
fiiha tafuuxu xatmatan minhu xalat.
Dégg ko de.
Sëñ Tuubaa ne nga jàng benn ay dégg ko.
Waaw.
Moo gën nga jàng kaamil bi yëpp te déggoo ko.
Allahu akbar. Dégg gi nag mooy jëfe gi rek.
Waaw, xanaa xam nga alxuraan egg na ci dayoo sëñ Muxtaar.
Waaw.
Xëy rek, xëy suba jàpp ba set, tijji xool ko. Sëñ Tuubaa nee na loolu sax des na ko limaale ci li lay jegaloo sa borom. Is nazratul waahidatun, is nazratul waahidatun, is nazratul waahidatun fii musafin tu addu xurbatan bi xawli salafi. Nee na xëy suba tijji téere bi teg sa bët. Maanaam loolu des na ko limaale ci li lay jegaloo sa borom. Te loolu nee na moom waxu ko, nee na sage yi ñoo ko wax.
Macha Allah.
Waaw, te mooy salafi.
Sëñ Maxtaar, bala ñu koy fàtte, yaa ngi woon ci Aba.
Après Abazar.
Abazar.
Waaw.
Pare moom benn at Abazar ñaari yoon la ko yonent bi wax. Bi def ko ci jàng kitaabu laa bi mu wax ko ci xëy ci xam-xam.
Xam-xam, waaw.
Léegi nag bi ci xam-xam lay wax nii.
Waaw.
Waaw.
Daf ko ni nga xëy xam benn bunt ci téere suñu borom bi.
Waaw.
Moo gën téeméeri rakk.
julli junni
Allahu akbar.
Ne ko waat nga xëyaat gis xam benn bunt ci xam-xam.
Waaw.
Benn bunt ci xam-xam.
Waaw.
Ne moo gën ci yow. Ba pare nga xam benn bunt ci xam-xam, wa amila bihi la ko wax. Boobu nag sàrt la. Xam bi dana ko benn nga xam ci téere yàlla bi rek moo gën ci julli téeméeri rakk.
Waaw.
Bien mu ne ko benn xam-xam boo xëy xam benn xam-xam ba pare jëfee ko.
Jëfe ko, jëfe xam-xam.
Ah, bii moom jëfe gi.
Waaw.
Waaw.
Waaw, bari na borom xam-xam boo xam jëfewul xam.
Waaw, bari na nag.
Moom dëgg la.
Bari na nag suñu.
Ah, loolu bari na.
Bari na de. Am na ñoo xam ne dañoo xam ba pare mel ni man rek.
Waaw, mu
Waaw.
Man amila, man alima wa amila. Loolu la wax, ku xam ba pare jëfee.
Waaw.
Yonent bi nee na loolu moo gën nga julli junni rakk.
Allahu akbar.
Ba téeméeri rakk la gën.
Waaw.
Junni rakk la gën.
Waaw, ndax li tax ma xam ne lii dëgg la. Ak lii ngay wax ni lu foor la. Li tax yàlla wax Ashura ñuy siyaare ji borom xam-xam.
Waaw, mu ngo wala loolu ci fukki la ko boole.
Waaw, mu ngo.
Fukki ak yaar.
Waaw, ziyaare borom xam-xam.
Fukki ak yaar yi Sëñ Tuubaa lim.
Waaw, ziyaare borom xam-xam bu jëfe xam-xam, màggal suñu borom la.
Koy.
Waaw, ni mu ko waxee nii, waaw.
Loolu kon.
Waaw.
Xool kanamam sax màggal yàlla la.
Kon moo lay wan ne xam-xam du lu ndaw.
Waaye bu jëfe xam-xamam la wax.
Waaw, xam nga xam-xam dama la wax ne la. Ay boobu ma jàng dafa ni.
Waaw.
Asamaan yi juróom-ñaar.
Waaw.
Yàlla ko bind.
Waaw, dëgg la.
Bind suuf yi juróom-ñaar. Bind li ci diggante bi. Waaye ngir ngeen xam la wax. Li tax la mu.
Waaw, ngir ngeen xam.
Ngir ngeen xam rek.
Ma la ko wax.
Waaye nag li ngeen di jëkk a xam.
Ah.
Anna laa ala kulli shay'in.
Xadir.
Xadir, suñu borom mooy borom kàttan ci lépp.
Xam-xamu taw yi nag mooy yëg suñu ba daal xaajale.
Ay
dama yow xam-xam ba yow ko ci
Dëgg la.
Maa ngi lay xaar. Seet
Dégg nga. Mu daal di waxaat ni nga xëy jàng benn, xam nga ñetti escalier laa la wax.
Waaw.
Troisième baa ngi wax naa la ñaari. Nga xam nga xëy xam benn bunt ci xam-xam ci téere bi.
Waaw.
Moo gën julli téeméeri rakk.
Waaw waaw.
Waaye nga xëy jàng benn buntu xam-xam ba Jëfe ko.
te jëfe ko. Waaw.
Moo gën julli junni rakk.
Junni
Nee na. Xool bi ni mu amee doole nag.
Waaw, mujj bi.
Nga xëy jàng benn xam-xam boo xam ne jubluwu ci lu dul xamal nit ñi.
Allahu akbar.
Nee na loolu, nee na da nga da yàlla dina la fay yoolu 70 yonent. 70 yonent. Seen yoon yàlla yi dajale jox la. Xam-xamay affaire bi.
Loolu sëñ bi xajul fenn. Loolu daa xaj.
Loolu xajul fenn.
Daa xajul fenn.
Loolu xajul fenn.
Seet.
Léegi nag xam-xam. Sëñ Tuubaa da cee soññe, maa ngi ciy dugg.
Ndeysaan.
Moom Sëñ Tuubaa.
Da cee soññe.
Waaw.
Ku toll ci jàng.
Waaw.
Moom la ñuy soññee ci xam-xam.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Bi nga intervention bi nga tudd ci téere bi nga tudd léegi léegi. Muy tasawwadu sigaar. Ilaa jinaanillaahi sil anhaar. Yóbbalu ndaw bi nga xam ne moo jëm àjjana la wax de.
Waaw.
Bàyyi wu xel ci wax de.
Waaw, sëñ bi da ko préciser kay jëm àjjana.
Jëm àjjana la wax.
Laa ilaaha illallaah.
Mu am benn borom xam-xam bu mag ci réew mi. Mën naa ko tudd ndax ñàkk ki ñaan gi mu wax.
Waaw.
Muy sunu maam si Haadi Ñas.
Waaw.
Sëñ Aadi Touré.
Touré, waaw, sëñ
Alaaji Sëriñ Aadi Touré, aalimul aamil ba.
Waaw.
Borom xam-xam bu jëfandikoo xam-xam la.
Xam-xam.
Di nit Yàlla pire. Doonoon muqaddam bu mag ci maam sax Sidi Laaj Maalik Radiyallaahu taala anhuma.
Maalik.
Ndeysaan.
Dafa dox ba andi muqadd ba Tasawudu Sixaar, ñu woon ko ko. Mu xool ko. Waaye mu ne moom de bu doon am na dara lu mu ciy corrigé. Ñu naa mu ne li ko Sëñ Tuubaa tuddee Tasawudu Sixaar.
Ndaw ñi.
Waaw.
Yëpp la ndaw ñi, waaw.
Waaw, loolu daal moo ko ci jaaxal, waaye lii mag ak ndaw a ci yem.
Wax na dëgg.
Waaw, dafa mel ni sax wax na ko ci biir téere bi.
Waaw.
Nee na mag mu dem ba maanaam xam na ni waxtu ndaw raw na ko.
Wa siibi wa subbaani wa niswaani.
Wa niswaani.
Wax na ko ci biir, waaw.
Wax na ko ci
Laa ilaaha
Wax na ko ci biir. Dani nu ndaw ñi.
Waaw.
Ak ñuy waxambaane yi.
Waxambaane yi, waaw.
Ak ñi dem ba bijaaw, góor ak jigéen ñëpp la wax.
Ñëpp la wax. Waaw, nga xam ne bu la aw ndaw rëccee, da ngay dab dabaatal.
Waaw.
Li la rawoon, fexe leen dab dabaatal li leen rawoon.
Waaw, mu ngoog.
Waaw.
Léegi nag intervention boobu yow sëñ Sowa.
Waaw.
Lu ma bàyyi xel la. Est-ce que ndaw réew mi bu leen jàngaloon, est-ce que du doonu woon war?
Dëgg la.
Doonu woon war ku nekk ci ibtidaaiya. Maanaam primaire yi, noonu ko waxee.
Waaw.
École primaire yi.
Primaire, waaw, mooy primaire, waaw.
Waaw, bu waroon naan ku ci jàng.
Waaw.
Ba tàmbalee mën a leen tàmbalee CM2 ba CM1.
Waaw.
War naan na waroon nañoo góorgóorlu ba dina jàngal intervention Sëñ Tuubaa bi may bëgg wax.
Waaw, dëgg la.
Laa ilaaha illallah.
Ndax yaa ayyuha sibyaan.
Laa tastaxilu.
Laa tastaxilu anil huda.
Wa bil ulum.
Wa bil ulumi istaxilu.
Waaw.
Xoolal loolu dafa na taxaw fa tuuti.
Waaw, dëgg la.
Yéen ñi jóg pour bëgg am xam-xam.
Waaw.
Yéen ndaw ñi la wax.
Waaw, yéen ndaw ñi, waaw.
Bu leen am benn itte.
Waaw.
Bu leen dara intéressé.
Bu leen soxla, waaw.
Bu leen soxla dara.
Waaw.
Ñu ne ko ah, duñu soxla dara, mu ne déedéet. Bu leen soxla dara. Bu leen bëgg dara. Bu leen ittewoo dara. Ñu ne ah, kon danaa yàq, mu ne déedéet. Anil huda.
Lu dul ak njub.
Lu dul jub.
Sëñ Matar, kon sëñ bi njub la wax foofu moom.
Waaw, njub la wax, waaw.
Waaw, njub, njub. Foofu moom daa utiliser baatu njub.
Waaw, mais jub Sëñ Tuubaa da koo peerele xam-xam.
Xam-xam, dëgg la.
Ndax waawaat fa moo ci togu.
Moom njub.
Waaw, moom njub. Anil huda.
Anil huda.
Daal ni wa.
Wastaxilu.
Waaw, ya xaaral xaaral. Anil huda. Wa bil ulumi.
Waaw, bil ulumi da koy muqaddamal.
Waaw, wa bil ulumi sax la wax rek, waaye waaw at fi bi rek laay wax.
Waaw.
Xam nga bi mu ne bu leen soxloo yéen ndaw ñi dara dara. Lu dul jub. Ñu ne waaw, mu ne jub rek, mu ne wa. Ana ilmu.
Ilmu, waaw.
Waaw, baa googu ci xam-xam la wax rek.
Waaw.
Anil huda wali fu jub. Wa bil ulumi ak
ak xam-xam, waaw.
Kon fastaxilu, soxla woo leen leen.
Soxla woon leen, waaw.
Laa tastaxilu anil huda, lu dul jub.
Waaw.
Wastaxilu, da ngeen soxla woo nag, bu ngeen paree ci jub, soxla woo bil ulumi.
Bil ulumi, ci xam-xam.
Ci xam-xam, waaw. Kon ndekete ndaw bu mu mën a doon ci àdduna toll ci jàng. Te kay sa responsable tegu la nga jàng, xañ na la àdduna, xañ na la àllaaxira.
Àllaaxira, dëgg la.
Nit dañ koy jàngal, yar ko.
Day jàngal, dëgg la.
Yar ko. Yar ko.
Dëgg la.
Xoolal Sëñ Tuubaa mii ñuy waxtaane, Sëñ Tuubaa xam-xam. Dañ ko jaarale ci xam-xam.
Xam-xam, dëgg la.
Dafa mat a dal mbaanu dalal ko baax.
Dëgg la.
Mu jaar ci ñi nit ñi di jaar ci alxuraan, mu jàng alxuraan ba mokkal ko. Bind ko ay yoon ba man ko. Jàng fànne xam-xam yi ba doon mufti. Sëñ Tuubaa mufti al asri ahlu asri yi. Woo muftihum.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa. Fu ma si jóge ci àdduna ba naw sa xam boo ñëwee mu jàngal
Mu jàngal la, dëgg la.
Sëñ Matar.
Mbàkke.
Kon sëñ bi moom sonn sonn na ci xam-xam lool moom.
Laa.
Xam nga nit ñi tam Maam sëñ Matar.
Ci lu ne.
Waaw.
Dafa jot nit ñi xam ni sëñ Tuubaa caaxaanewul woon xam-xam, da cee sonn ba lii mu ko am mu am ko ci.
Waaw. Waaw kay.
Waaw.
Loolu laay wax, yow dégg nga ma bu baax. Gis nga moom dafa bokk ci aw askan woo xam ne jàng la leen xame.
Jàngal la xam.
Nga xam ne mboolem fànni xam-xam yi fekk na ko ci kër baayam ak kër yaayam. Firnde ji mooy baayam radiallahu taala anhuma, moom dafa doonoon borom xam-xam ba far Waa jamonoom di ko àtteloo mu tudd xaadi ab àttekat.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Xaadi Mamar Anta Sali la daa wax. Bi Lat Joor tuubee, moo waraloon mu den ak moom ngir mu di ko àtteel ci lislaam.
Àtteloo si.
Loolu leen boole woon.
Loolu dëgg la, waaw.
Mu fekk xam-xam boobu ci kër ay waajuram, ñu jàngal ko. Ni ñuy jàngale nit, jaarale ko ci yoonu mu jàng. Nga xam ni saahiriyan dañ ko teg ci yoon mu jàng. Ba noppi xam-xam itteel ko bi muy nekk ci daara ji rek di jàng, ca génnagul ci daara Maam Mor Anta Sali ji, beeragul.
Waaw.
Dem na ba dinañ ko jox leçon, di ko jàngal leçon boo xam ne àggagu ca ngir mu jàngal ko nit.
Nit, dëgg la.
Ndax itteewu gi mu itteewoo xam-xam ak nu mu ko ñoree. Nga xam ni exemple, su doon tey dafa nekk CM2, jox nañ ko leçon CM1 bu mu jàngagul, pour mu jàngal ko ki fa toll. Ndax ak déggam.
Déggam, ndeysaan.
Ca àggagu fa.
Waaw, loolu sëñ Mamadou Bachir wax na ko ci Minanul Baaxil Xadim.
Mu nga noonu kon, waaw.
Waaw, nee na gaaw déggam ak gaaw mokkalam jéggi woon na dayo.
Jéggi woon na, jërëjëf.
Daanaka lu mësaan a gis benn yoon dootu ci jaaraat.
Waaw kay.
Waaw.
Loolu nag fadlu xusuus la.
Waaw.
Waaw, ak ngëneel lu ko suñu borom gënal.
Borom defal la.
Waaye dañ ko jaarale ci jàng.
Dëgg la.
Mu jàng fànni téere yëpp ba ku mu mas a xam nu ne boroom xam-xam la, Sëñ Tuubaa ji gàddu na tànkam dem ci moom.
Dem ci moom gëstu ji, wala la dëgg la moom.
Ku xam-xam itteel la. Sëriñ bi mayu yàllam gu mag gi ak jagleem gi mu yor nga xam gisee su ko fenn, déggee su ko fenn. Wàllu xam-xam képp buñ ko ci tegee ku mel ni mu musam ci àdduna.
Ndeysaan.
Wàllu xam-xam kese kese, xam-xam saahir yan mënoo cee gis ku mel ni Sëñ Tuubaa.
Ca.
Wàllu xam-xam saahir yan mënoo cee gis ku mel ni Sëñ Tuubaa. Ku ci toll fi mu toll. Loolu tamit ay firnde yu bari la yu ko mën a wax. Benn, ñaata daara la sos ngir jàngale?
Bari na.
Waaw, ñaata daara la sos ngir jàngale? Ñaata daara?
Bari na, bari na.
Waaw, kon loolu firnde la ci. Ñaata nit la jàngal ba pare bari leen ñuy jàngale?
Bari na.
Ñaata nit la soññ ci xam-xam? Baraana ñoo xam ne mboolem ñi àndoon ak ñoom, balaa moo jëf ak yéen jëfi baatin ci nit ñi tudd ba mu jommal nit ñi, saa yi ren jaar na ci ñoom yoo xam ne ni aw lay la woo xam ne ni kenn kuy borom xam-xam bu mën a sikk ci lu Sëñ Tuubaa def loo xam teguwul ci xam-xam amul.
Amul, dëgg la.
Dinaa seen di ñaar si Adama ngay moo njëkk a jébbalu. Dégg ko seen ba.
Yegg si ci, waaw.
Waaw, daf di ko anta wa yaa Aadamu yaa muridu in kunta nuura rabbana turidu fa dum ala ibadati rahmani wala tamit lil abidi niswani.
Niswani.
Waaw.
Ndeysaan.
Nga xam li mu njëkk a jàngal kooku mooy xam-xam la ko teg. Lu xam-xam? Tawxiid, ragal yàlla.
Ragal yàlla.
Ak jëfe ko. Ak sellal ko. Muy ilmu tawxiid, ilmu fiq, ilmu tasawuf.
Tasawuf, waaw, looloo gën ci xam-xam.
Waaw, loolu moo gën ci xam-xam. Léegi nag xam-xam yooyu Sëñ Tuubaa da ko détaillé. Wane loolu ba ñëpp xam ni moom li mu xam moom rek ko xam. Mu daal di nit bi mu jàngee ba xam-xam li mu bëgg a xam, ndax xam-xam du jeex.
Waaw.
Xam-xam du mat, xam-xam du yegg. Ndax Seydina Aliou karramallahu wajhahu dafa wax ne arbaatun laa yasmauna ila arbaatin. Seydina Aliou nee na ñeent duñ regg ñeent. Nee na ñeent duñ regg ci ñeent. Ñu ni ko kan ak kan ak kan? Cheikh daa mel daa daanu ko fa dikk na de.
Waaw. Daa xam nga daa bokk ci émission bi nag.
Waaw, dégg nga. Seydina Aliou nee na ñeent duñ regg ci ñeent. Ñu ne ko lan la? Mu ne suuf du regg ci ndox.
Allahu akbar.
Waxtu wu mu tawee, lu mu indom ne indom ne, lu mu tooy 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 tooy, bu déwénee soxlaa ndox.
Wax nga dëgg de.
Kon suuf du màndi ndox.
Waaw, du màndi ndox.
Ñu ne waaw. Muy biir du regg, day fees.
Ndeysaan.
Da ngay lekk ba caag yëg ne fees.
Waaw, yëg ne yëg ne.
Waaye bu waxtu di soit da nga war a lekkaat. Kon du fees.
Allahu akbar.
Ñu ne ko ak lan? Mu ne bët du regg ci gis.
Moom bët.
Bët du fees ci gis.
Waaw, wax nga dëgg. Laa ilaaha illallah.
Ñu ne ko ak lan? Mu ne xel du fees ci xam-xam. Nit lu mu xam mën naa xëy xamaat leneen.
Ndeysaan.
Laa ilaaha illallah. Waaw, loolu nag dëgg la moom. Loolu moom dëgg la moom.
Si naa yow wax loolu karam ko.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa nag bi mu duyee xam-xam ba xam ne lii mu duy ci xam-xam doy na mu dimbali ci askan wi.
Waaw.
Xam-xamu ilmu laay wax nag, dugguma ci leneen yi. Xam-xamu xam-xam rek xam. Mu sos ay daara ngir jàngale ak jàng.
Ndeysaan.
Gisuñu kenn ku génne ci daara Sëñ Tuubaa ngay demati fenn ñu lay gàgganti, amul fenn.
Moom kay nit day jóge ci àll bi ñëw ñu gàggal.
Te foo ma sa ñëw ci àdduna mu jàngal.
Allahu akbar.
Waaw. Ñetti xam-xam yi moo am: tawxiid, Bi mu jàngee par dana ñooñam mu naa mu leen kaay leen ma tasaare leen xam-xam, joxoon leen ko ba ngeen xam ko, ba defal leen di teel la waru ko, defal leen ko ba kenn du leen rawati. Ñu ne waaw, mu ne xam-xamu tawhiid, mu naa mu ne mu jël Ibnu Ibrahim def Mawaahibul Quddus.
Xudus.
Téere boo mën a jàng ci tawhiid, boo jàng Mawaahibul Quddus di nga ci gis lu mu gis feneen.
Waaw, umul bara.
Te sëñ Matar, daa am lu ma waxoon keroog fii.
Waaw.
Man leen xam nga sëñ Tuubaa téere jàmbur yu mu jël.
Waaw.
Ñooñu buñ daan waxtaan ci seen téere wala ñuy kii, dañ lay bëgg a tegtal dara.
Waaw.
Waaye dinañ def lu mat 10 paas ngir nga mën a comprendre lañ lay tegtal. Waaye sëñ Tuubaa day jël li mu la war a tegtal lépp, lu mat 10 paas yooyu, tënk ko ci bëyit. Nga jàng bëyit ba.
Waaw.
Maanaam tegtal ba ñëw mu leer, mu gën a leer sax na la ko ñëw bëgg a leerale.
Waaw, daf ne man yarumu xaala kulla mufdain wa xaala muntahin isa lam yaxsuli.
Moo ko wax, moo ko wax.
Ndeysaan.
Dama ciy tënk lépp loo nit di war a.